Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sadiaratou Touba TV, ñi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di leen ndokkeel ci koor gi, di leen ñaanal koor ak jàmm. Tey ñu ñëw ci secret basmala bu am doole mi say jakk jiisun. Mbokk yi, soo jëlee bismillahi rahmaani rahim, saa boo jëlee araf doo jëlaat araf bu mel noonu ci biir araf ba. Masalan tey boo nee baax, bu baa feeñaatee ci biir doo ko jëlaat, nga ne siin, siin feeñaatee ci biir doo ko jëlaat, nga ne miim, ba keroog ngay jeexal. Soo paree da ngay génne fukki araf di basmalin harxaniyin, mu jàpp 646. Su ko defee nag 646 boobu moom lañ génne tur bi ñuy wax say jakk jiisun. Moom nag wuute na ak say jakk jiisun. Tur la woo xam ne nag mën naa indi ay matériel lool, lu mel ni kër ak i oto, ba ci ay soxna itam gaaw na ci lool. Su ko defee boo koy liggéey da ngay def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, bismillahi rahmaani rahim 646, nga indi tur bi yaa say jakka jiisun 4522. Soo noppee nga teg ci allahuma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin 7 fois. Da ngay faral di génne mburu di ko saraxe. Tur wi nag mënees na koo saxoo comme mënees na koo liggéey ci 14 fan yu leer, incha Allah rabbi. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret de basmala, c'est-à-dire bismillah rahman rahim avec ces lettres non répétées. Donc, si vous voulez comprendre tout cela, tu prends ba et tu ne prends, si ba est rentré encore dedans, tu ne le prendras pas, inchallah. Et sin comme ça, mim, alif, lam jusqu'à mim. Et vous aurez basmalin harhanin, les 10 lettres. C'est ça qu'on a sorti, say jakk jisun 646. Donc, c'est pour avoir des matériels, c'est-à-dire des maisons, des voitures, même des femmes. Vous pouvez le travailler chaque jour comme vous pouvez le travailler les 14 jours du mois lunaire. Donc, le travail, c'est astaghfirullah 100 fois, salatu ala nabi 100 fois, bismillahi rahmani rahimi 646 fois, ya say jaka jisun 4522, et vous amenez le doigt Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khayrur raziqin 7 fois. Et vous pouvez faire des sacrifices de pain. Inch'Allah Rabbi, c'est son sadaqa. C'est très puissant pour les matériels. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.